Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alwahidi alqahar, xaaliqi alleyli wannahaar, wassalaatu wassalaamu ala annabiyi almuxtaar wa ala alihi wa ashaabihi alaxyaar wa man tabiahum mimman yusabbihuna alleyla wannahaar. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu Borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, Yàlla may kenn tey dataa kon Yàlla moomu nga xam ne moo bind guddi, guddi bind bëccëg. Waaye maa ngi julli tey sëlmal ci yonent bi Yàlla tànn ak i ñoñam ak i saxaabaam ñi ay sang ak ñu leen topp nag seen ginnaaw ci ñi nga xam ne dañuy sàbbaal ci guddi yi ak bëccëg yi. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ànd ak yéen ci téere bi ñuy wax Kalaamul Layaali wal Ayaam, muy téere bu am solo. Kalaamul Layaali wal Ayaam libnu Aadama, libnu Aadama te Ibnu Abi Dunya taalif ko, boroom xam-xam bu màgg boobu, alxaafis al alaama Abu Bakr Abdullahi Ibnu Muhammad Ibnu Abi Dunya al Qurashi moo taalif téere bi, muy téere bu am solo, mu dajale ci kàddu yi guddi ak bëccëg di wax ak doomu aadama. Kon téere boobu ci foofu la jëm, di téere bu gànjaru, téere bu am solo. Ndax nit xam na importance su temps, waxtu, ndax nit xam na xiimaam, ndax xam na nit xam na valeur am ba man koo màng dundam gu gàtt gii mu man màng ko ngir am dund goo xam ne du jeex ba mukk. Mbirum temps nag, yonent yeeg wali yi ñoom ñëpp da leen a yittewoo, xokkamaaw yi ñoom itam ak borom xel yi ak borom xam-xam yi ñoom ñëpp laabire nañ ci, yeete nañ ci, maytu nañu loo ci, wax nañ ci ay wax, moo xam wesar la wala way la, ngir xamle ko. Kon ni ko yonte Yàlla Xisaa waxee rek ne guddi ak bëccëg daa mel ne ak gaal la wala armoire la bi ñuy denc say jëf. Kon xoolal la nga cay denc. Kon guddi ak bëccëg koom la ñeel kuy xalam ëllëg. Kon jëf ci loo mucc la sa bopp ci sa wara wala sa yitte kawe, nga sàkku ci guddi ak bëccëg gi daraja daraja yu kawe ya, nga góorgóorlu ci ba mën a àgg ci asidixiina ak suxada ak saalihina wa xasuna ulaika rafiqa. Guddi ak bëccëg ay gan lañ de, bis bu jot ñu laxas ñëw ci yow dem, waaye dana am bis boo xam ne nii dana ñëw, bëccëg goo xam ne nii wala guddi goo xam ne dana ñëw, ah yow ci lañ lay ñàkk. Kon ñaari gan yooyu teral leen, rafetalal jëm ci ñoom loo man, ndax dana am bis boo xam ne guddi wala bëccëg goo xam dana ñëw ci ngay laxas dem ci bàmmeel. Kon fexeel ba di jëf ci ñoom loo xam ne bis booy dugg ci bàmmeel, ah nga dëkk ci benn jardin ci jardin àjjana yi. Moo tax am na ku ñuy wax Yazid Arraqashi daana wax ñaari bayit yi: ñun de ñi ngi bëgg ci bis yi, bis yaa ngi ñëw rek ñu di ko dog, ñu ngi ci bëgg, waaye bis bu ñëw ba wéy rek, bis boobu bu xasee wéy rek gën naa tax ñu jege sunub dikk. Kon jëfalal sa bopp te góorgóorlu ci jëf lu njëkk dee di ñëw, ndax perte ak tonowu mi ngi ci jëf. Inna la nafraxu bil ayaami naqtahuha wa kullu yawmin mada yudni min al ajali fa amal li nafsika xabla al mawti mujtahida fa innama ribxu wal xusraanu fi l amali. Kon téere bi di kalaamul layaali wal ayaam ci foofu la jëm, te mooy fexe ba nit ki bàyyi xel guddi ak bëccëg, man ko màng, mën cee jëf lu baax. Téere la nag bu am solo. Ibnu Abi Dunya moom itam bindkat la bu am solo, bind na ci wàll gu bari. Moo bind kitaabu man xaasha baxdal mawti, moo bind kitaabu alfaraju baxda shiddati, bind na téere yu bare bare, lu bare bare la bind. Moo bind kitaabul manamaat, lu bare bare la bind. Kon téere bi ci foofu la jëm, ci wax yi nga xam ne guddi ak bëccëg dañ ko wax. Kon fa ñuy tàmbale mooy fa téere ba tàmbale rek, te mooy xadis wala wax ju mu wax. Kon foofa la ñuy tàmbalee incha allah, te mooy li mu wax ne maa talaat samsun xattun illa bi janbayha malakaani yunaadiyaani innahuma la yasmaani man ala al ardi xayra saxalayni ya ayuha nnaas haluma ila rabbikum innama xalla wa kafa xayrun mimma kasura wa alha. Mu ne jël nañ ci Xaalid Ibnu Xaddaas Ibnu Ajlaan ak Xalaf Ibnu Xisaam al Bashar, ñu ne Abu Awaana nett lañ jële ci Qataada, mu jële ci Xulayd Ibnu Abdullahi, mu jële ci an Abi Darda. Mu ne jant fenkul mukk lu dul am ñaari malaaka ña ngay woote, te ñaari malaaka yooyu lañuy wax ñi ne ci kaw suuf ñëpp danañ ko dégg ba mu des nit ak jinne. Man ee yéen nit ñi, dem leen seen boroom, xam leen ne lu néew te doy moo gën lu bari te doyul, wala te beewlo. Lu néew te doy moo gën lu bari te doyul. Ba tey mu ne jant du fenk mukk, jant du so mukk, waaw, jant du so mukk lu dul ñaari malaaka yi ña ngay woote, waaye lu ne ci kaw suuf dana ko dégg moom des nit ak jinni, naan Yàlla képp koo xam ne dafay joxe te Yàlla tax, képp koy dépensé na nga ko wutal kuutaay ci bu gaaw, képp ku téye nag bañ a dépensé, ah, na nga gaaw la ne ca lam yor yàqu. Moom itam noonu la ko indee, nga xam ne suba gu jot ak ngoon gu jot ñaari malaaka yooyu danañ wax loolu. Kon am na ñaari malaaka yoo xam ne bu jant di soox ñu ngi woote, lañuy woote nag nit ak jinne rek ñoo ko dul dégg.
ñu ne ci kaw suuf. Ña ngay ñaanal képp koy dépensé, la nga dépensé suñ borom gaaw a indi fa lu ko wuutu. Waaye ñi ngi ñaanit képp koo xam da ngaa nay bañ a dépensé, alal ji nga yor yàqu. Ba tey nee na jël nañ ci Azhar Ibnu Marwan ar-Raqashi, moom mi ngi génn àddina 243 ci gàddaay bi, bi gàddaay bi amee 2243 at. Boo demee ci Taqribu Tahdib loolu nga fay fekk. Mu jële ci Abdul Ala Ibnu Abdul Ala, kooku mooy Abdul Ala Ibnu Abdul Ala al Basri as-Sami Abu Muhammad, mi ngi génn àddina ci 189 at ci gàddaay bi, 189 ci gàddaay bi. Mu jële ci an Saïd Ibnu Abi Aruba. Saïd Ibnu Abi Aruba turam mooy Mahran al Yaskri al Basri Abu Nadr. Mu jële ci an Qataada Ibnu Daxama as-Sadusi al Basri Abul Xitaab, mi ngi génn àddina ci 117 at ci gàddaay bi. Mu jële ci xan Xulayd Ibnu Abdullah alxasriyu albasri Abu Suleymaan. Am na ñu wax ne mawlaa la ci Abu Darda. Mu jële ci an Abi Darda, saxaaba bu màgg boobu Uwaymir Ibnu Malik radiyallahu anhu, nga xam ne mi ngi faatu ci bi gàddaay bi amee 32 at ci gàddaay bi ca la génn àddina. Mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mislahu, comme xadis bi nu wax léegi rek, liñ tudd léegi, nga xam ne loolu al-Bayhaqi nett na ko ci Shu'abul Iman, Abu Naim nett na ko ci al Ilya wala Ulya. Ba tey Ahmad nett na ko ci az-Zuhdu, Ibnu Hibban nett na ko ci Sahiham, al-Hakim indi na ko ci al-Mustadrak ne sahihul isnaad, az-Zahabi yu dëppoo ci moom ci talxiis. Kon mi ngi noonu. Saa yu ñu xëyee am na ñaari malaaka yuy wax woote, lépp dana ko dégg ba mu def nit ak jinne, ne lu néew te doy moo gën lu bari te doyul. Su jant bi soo am na ñaari malaaka yuy woote moom itam naan Yàlla képp kuy joxe di dépenser gaawal indil ko kuutaay, maanaam lem dépensé lu ko remplacer. Waaye kuy téye nag di kof tofal moom itamit nga lam yor na yàqu. Ba tey borom kitaabu kalaamul layaali wal ayaam nee na jël nañ ci Abu Xusayma, mu jële ci Xaasim Ibnu Xaasim, mu jële ci Xisaam Ibnu Ismail al Amiri, mu jële ci Musa Ibnu Ubayda, mu jële ci an koy Mawla Zubayr, mu jële ci an Zubayr Ibnu Xaam, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suba gu jot am na luy woote naan ayyuhal xalaa'iq sabbihul quddus, beneen riwaaye ayyuhal xalaa'iq sabbihul malikul quddus. Suba gu jot dana am luy wax ne yéen nit ñi sàbbaale leen Yàlla mi aji sell ji.
Loolu nag Tirmisi yu nettali na ko ci sunanam ci kitaabu daxawaat, wax ne xadisun xarib. Albani indi na ko ci daxiifu sunanu Tirmisi yi, Ibnu Xasaakir nett na ko ci taarixam. Ba tey As-Sajari indi na ko ci amalihim, dañ ko fekk ci Majmau Zawaid. Waaye nag xadis bi Yusuf Ibnu Ubayda ne te moom daxifun jiddan la. Kon mi ngi noonu, am nañu lompoñal xadis bi. Loolu la Ibnu Xajar wax ne xadisun xarib, daan ne Moussa mii ci nekk ak sëriñam boobu dañoo lompoñ. Abu Hakim, Abu Xukaym moomu majhul la. Kon ñoom itam loolu lañu indi ci xadis boobu. Ba tey ñu fekkaat ci téere bi kitaabu kalaamul layaali wa ayaam, mu ne jël nañ ci Abu Hurayra as-Sayrifi, mu ne Abu Xaasim nett nañu jële ci an Abdul Hamid Ibnu Jaxfar, mu jël nañ ci Xusayn Ibnu Ata, mu jële ci Zayd Ibnu Aslam, mu jële ci an Abdullahi Ibnu Omar, mu jële ci an Abi Zar, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne guddi gu jot ak bis bu jot Yàlla am na ci lu muy joxe loo xam da koy xéewale ku ko soob ci jaamam yi. Waaye Yàlla xéewalewul ab jaam lu mel ne mu ilham jaamam boobu mu di ko tudd bañ koo fàtte. Loolu Abu alxaafis albuntir indi na ko tarxiib ak tarxiib, as-Suyuti indi na ko ci addurul mandur bi ñuy firi waxi sun borom ji faskurooni askurukum. Ba tey it nee na Muhammad Ibnu Abdullah Abu Abdullahi almadaini nettali nañu ne Luqmaan alxakim daana wax doom naan ko yaa bunayya awwid lisaanaka allahuma axfir lii fa inna lillahi saatin laa yaruddu fiha saaila. Luqmaan daa dénkoon doomam ji ne ko yow sama doom, sa làmmiñ na nga ko tàmmil di wax allahuma ixfir li, Yàlla Yàlla nga ma jéggal, Yàlla jéggal ma. Na nga tàmmil sa làmmiñ di ko wax, mooy di ko wax lu bari rek, ndax Yàlla am na waxtu yoo xam ne nii du ca delloo ñaan, te boo ko tàmbalee sa làmmiñ, boo ko tàmbalee sa làmmiñ man ngaa dugg ci waxtu yooyu fekk sa làmmiñ mi ngi koy wax, bu ko defee Yàlla nangu sa ñaan jéggal la. Noonu la ko indee. Kon mi ngi noonu. Ibnu Abi Dunya nee na Muhammad Ibnu Abi Amr ak Hamd Ibnu Ibrahim nee nañ Abdul jël nañ ci Abdullah Ibnu Walid ba nim agsi ci dégg nañ ci Abdullah Ibnu Abbas mu ne guddi bëccëg gi de, guddi ak bëccëg de ñooy wàññi digg yi. Saa yu guddi ñëwee bëccëg ñëw sa digg wàññeeku na, waaye guddi ak bëccëg yi mboolem luñ ciy jëf ñu ngi koy bind. Ku ji lu baax la ngay góob dana baax, waaye ku ji lu bon, ku jëmbat lu bon, rëccu rek ngay góob. Kenn ku ne kem la nga ji moom ngay góob. Ci yeex ki ab cëram du ko raw, waaye ki xir, ku xir mënta am lu Yàlla dogal ci moom. Ku am lu baax Yàlla la ko jox, ku ñu fegal aw ay Yàlla ko fegal. Ñi ragal Yàlla yi ay sang lañ.
Boroom xam-xam yi ay gidd lañ, ñii womataate jëme ci lu baax la, di toog ak ñoom dooleeku la. Nee na jël nañ ci Abdurahman Ibnu Salih al-Ataki, mu ne Mutalib Ibnu Ziyaada net na jële ci Abdurahman Ibnu Zubayd, mu ne bis bu jot dana woote, bis bu jot saa yu xëyee bis ba dana woote nem ana yawmun jadid, man de bis bu bees laa, wa ana aleykum shahid, te it man de bis bii danaa nekk seen seede. Daan ne koy daal di wax ne yow doomu aadama, bis bii man bis bii damay romb jàll te dootuma ñëwaat ci yow bu mukk, kon jëfal ci man lu baax. Kon bis bi saa yu ñu xëyee dana wax loolu, man bis bu bees laa te li ngeen ci jëf danaa ko seede te duma dellusiwaat ci yéen, kon gaaw jëf leen ci man lu baax. Su ngoon jotee ba bis bay dem, bis ba danaan allahumma la tarudduni ila dunya abada, Yàlla Yàlla boo ma dellusiwaat àddina. Mu ne jël nañ ci Abdurahman Ibnu Salih, mu jële ci mu ne Xuseyn al Jaxfi nekk na jële ci Moussa al Juhani, mu ne amul benn guddi guy ñëw lu dul dana wax ne Ibnu Adama ahadis fiya xayra fa inni lan aoda ilayka abada. Guddi gu jot day wax ak doomu aadama bi naan yow doomu aadama bi defal ci man lu baax, man duma dellusiwaat ci yow bu mukk, duma dellusiwaat ci yow ba mukk. Kon lii jar naa bàyyi xel, mooy kàddu yi bis yi di wax ak ñun, bëccëg yi du ko wax ak ñun, guddi gi di ko wax ak ñun. Nga xam ne guddi gu jot danaa wax ne yow doomu aadama bi defal ci man lu baax, ndax man de damay wéy te duma dellusiwaat ci yow mukk. Kon bis bu la rëcc rek faat na la, mënatoo koo dab dabaatal. Kon bis bu ne fexeel feesal ko dell ak yiw. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw, ñu wéy ak yéen ci kitaabu kalaamul layaali wal ayaam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.